Khalifa, man arabophone la. Man sama njàng lépp arabe la. Mais dama mus a gëm ni fii ak ñu ngi yaakaar nguur taxawuñu, ñu ngi nax suñu bopp. Au contraire, li ñu amoon ak néew ci crédibilité, ci sañ-sañ, ci indépendance, dañ koy ñàkk. Parce que suñu nguur yi arrangé wuñ ñu, ñun arrangé wuñu leen. Arabophone, c'est quoi arabophone? C'est quoi francophone? C'est quoi anglophone? C'est quoi saxophone? Khalifa, bi ñu ko doon taxawal, c'était pour améliorer, renforcer le développement, métissage, coopération ci ñiy làkk-làkk bi te bokkuñu gox yu ñu nekk, jigayanto yomb ci ñoom, ci ñuy déggante di échanger ci anam yu bëri. Mais benn réew noo mën a créer Sénégal du amul arabe, amul arabophone. Sénégal pays, c'est un pays francophone boo xam dafa tënku ci loi laïque, am constitution boo xam ni du l'islam, am état boo xam ni du l'islam. Yow nga nekk doomu dëkk ba, yow yaay distinguer sa bopp, yow yaay nangu ñu ber la ni la arabisant nga. Quel matadi! Dañu bàyyi làkk boobu, dañu bàyyi doxalin boobu, dañu bàyyi idée boobu. Yow kenn beru la, yow kenn stigmatisé wu la, yaa stigmatisé sa bopp. Yow man maa xàmmeewul ki jàng tubaab ak ki jàng anglais ak man li ma jàng. Li ma xàmmee mooy ce que je peux faire pour mon pays. Ki jàng tubaab, qu'est-ce qu'il peut faire pour son pays? Ki jàng anglais, lan la man pour son pays? La mooy anglophone, la mooy arabophone. D'accord. Au contraire, man dama jàng arabe. Balaa may egg ci làkk bi di ci am niveau, jàng naa sama diine ba noppi, c'est normal. Jàng naa sama diggante ak sama borom, jàng naa nan la nit ki war a dundee ci àdduna, jàng naa nan laa mën a nekk ak nit yi ba noppi, soogo nag jàngi xam-xam ca làkk ba ma dégg man. Su ma ko mënta jàng ca làkk ba ma dégg, ma jéem koo xam ca làkk ba ma nàmp pour mën cee def lu kenn dul dindi. C'est l'essentiel. Tey Sénégal dañu foog ni wàllum science, yow ordinateur sax làkkul tubaab, ordinateur sax làkkul français. Yow nga bëgg a jël sa bopp, yow ni fii ak déggoo français, yow doo nit, tu n'existes pas. Di demander université francophone, c'est quoi université francophone? Yow li ngay jàng booy def sixième, cinquième, quatrième mooy nekk niveau université ci wàllum njàng ci ñuy jàng université fii Sénégal. Xanaa jàngoo ba jeexal, jàng téere yépp ba noppi dem def majalis? Xanaa amoo bac arabe? Xanaa demoo jàng leneen, defi leneen, defi leneen? Fi nga bëgg a yem mooy fi nga yemale sa bopp kese. Gouvernement bii ñu am duñu tabaxal kenn université francophone, arabophone, parce que université francophone bi fi nekk sax doxul. Ku boot jot la woo doo ci yokki gàmba. Nañu bàyyi demander l'impossible pour bëgg ñu reconnaître la. Bu bëggee am existence, da nga koy am ci ay jéego ma, mais pas wax ak di lëkkatloog ay politiciens nga xam ne seen njëriñal bopp dong nga leen tax a jóg. Arabophone ndax lan? C'est une langue comme français, comme anglais, comme beneen ak beneen ak beneen. Loolu amul solo, Xalifa. Li am solo mooy nu may fexee ba kenn du ma nax ci biir askan wi ma nekk, ma jëmmal sama bopp, bañ a jaawale ñaar yu bokkul, muy man ni may taxawee ci sama àdduna ak ni may taxawee ci sama diine. Ni may taxawee ci sama diine, man dong la concerné, yoonu kenn nekku ci. Ni may taxawee sama àdduna, li ma bokk ñépp la, muy pénc bi, naa fexe ba kenn du ma jàmm wala du nekk kàddu dëgg. Dinaa fexe ba du ma soppeeku, li ma nekkoon démb moom lay doonaat tey. C'est important, arabophone, parce que xoolal tey nguur gi ni ñu leen di manipuler ci affaire daara yi. Tey bu ñu gisee xale bu yalwaan, bu neexee, selon caprice ñi ñuy wax protection de l'enfance, selon ay caprice am moom, selon caprice yi mu xëyaale, bu gisee ñetti xale yi dox, day ñëw ànd ak ñetti xale yooyu, ñu leen kuy seen sëriñ, ñu ni Moussa Thiam. Aywa ñu dem. Yow Moussa Thiam, xale yi nga bàyyi ñuy dox su lu ñu dàll, ana seen nekkin? Xool matelas yi, non, parce que xale yi nekkuñ ci condition yu baax. Alee jàpp la yóbbu tas daara jooju. Moussa Thiam tiit. Bu ñu bàyyee Moussa Thiam, danaan siiwa daw dem ñibbi.
Ñu jël lépp luy njàngum daara, diaboliser ko Sénégal. Waaw, waroo dóor kii, waroo jàpp noppam fii, waroo koo def nii, waroo koo ci, c'est-à-dire benn dund boo xamante ni bii yéen da ngeen waroon a développer ci wàllum vie humaine, ci dund humaine ba noppi, seen vie sociétale soppeeku ba noppi, pour ngeen mën a am sax yenn yoo leen exiger d'abord muy nguur gi. Temps yii def nañ fi journée des daara. Ñu ni ñu ngi dimbali daara yi, dugal nañ ci xawma ñaata ci xaalis, tabax nañu fi ay daara pour indi daara moderne. C'est quoi daara moderne? Ñun ñëpp daara la ñu jàng fii. Daara moderne ak daara classique amu fi. Daara daara kese lu tudd, daara moderne du dëkk. Jàngaluñ la programme bu baax, jàngaluñu la programme bu baax, jàngaluñ la njàng mi tax nga am xam-xam. La haula wala haula, loolu lañ lay jàngal. Doo dégg arab, doo dégg tubaab, doo am niveau arab, doo am niveau tubaab, doo bokk ci ñii, doo bokk ci ñii. Loolu dong lañ ñuy jàngal. Mais Baye Moussa, ñun def nañu daara, def franco arabe, def université gii. Fu nekk xam nga ban méthode ak nan la ñu fay jàngee ak ban système d'éducation moo fa am. Ñun nag arabisants yi, li ñu tardeel mooy complexe. Ñun suñu ay jamono, képp ku defoon concours IFE ba doon enseignant ci nguur gi, pour yow réussir ci sam njàng. Te kenn bëggatu la nekk jàngale ko parce que découvrir nañu ko. Tey foog nañu ni ku amul internat doo tekki ci njàngale, parce que ba max nañu leen ci ba nguur gi foog ni internat yi léegi business kaay la. Foofu la leen nguur gi di kepp. Nguur gi nag, pour contrer leen, dañ naan dugal nañu seen loxo ci subvention, jàppale internat bi wala jàppale internat bi wala jàppale internat bi wala tabax nañu école. Keroog maa ngi seetaan benn waaye bu ñu invité bi ñu waajal journée des daara, ñu invité ko TFM, muy expliquer daara yi nguur gi tabax. Ma ne man soxna sama soxna, ma ne ko man de war naa gis daara yi nguur gi tabax fan la ñu nekk. Daara bu ñu taxawal, daara moderne bu mag bu ay ndaw di jàngi Alxuraan, ñu ni nguur gi moo ko fi tabax. Billaay, bu ma xamoon fu mu nekk ma seeti ko. Dañuy fekk Moussa Thiam tabax benn daaraam, ñu daal di ñëw potox ndoll ci subventionné ko, identifier ko, boole ko ci seen cartographie. Tey ñu ni Moussa Thiam balaa mu ubbi benn daara day bind benn demande, informer maire, informer sous-préfet, ñooñu jox ko seen, ñooñu envoyé fa benn équipe, jox ko seen validation, mu daal di bind procureur de la République, mu envoyé fa benn mission, xool fi ñu war a ubbi daara ji. Bu noppee defal ko benn kayit, mu soog a jël loolu yóbbu ko inspection. Bàyyi gis nga ñun arabisants yi, bu ñu ñàkkee fayda ak méthode bii ñu teg nii, dañuy dem a dem ba boo jàngalee sa doomi bopp ci sa biir kër te amoo autorisation nguur, ñu jàpp la. Waxoon naa leen ko ci bi ñu fi xeex affaire góor jigéen, mën leen trop de communication tue la communication. Méthode bi ngeen di xeexe affaire góor jigéen, yéen a ngi defal góor jigéen ak promotion, yéen oustaz yi, te sans ngeen rendre ci compte. Méthode bi ngeen di xeexee franc-maçon te xamu leen sax la mooy franc-maçon, xamoo leen ko sax, mënoo combattre lëf te xamoo sax li ngay xeexal lan la. Yéen vous faites la promotion de la franc-maçonnerie. Waxoon naa leen ko, loolu laa leen di waxaat. Seen demande gi ngeen di demander reconnaissance ci côté nguur gi ak existence ci côté nguur gi. Xalifa, jamonoy maam ba suñu jamono yàllay tey, kenn amu fi diplôme bu état bu Sénégal reconnaître, te ñun ñëpp am nañu bac. Pa Moustapha Guèye xamoon nañu ko. Ñeneen ñi fi am xam-xam ñëpp di ay kilifa siiw, ñu xam leen. Diplôme ba ñu am ba tax ñu doon li ñu doon, état bu Sénégal reconnaître ko. Est-ce que dégg li ma lay wax bu baax?
Baax.
Mais reconnaître ne ki nga doon, parce que tu deviens personne incontournable. Loolu moo am solo. Mais fii ak ñu ngi continuer di tàllal loxo naan nguur gi, ñun francophonie, defal leen ñu lii, defal leen ñu lii. Juróomi baaraam yalwaan la, benn baaraam joxañ la. Montrer leen seen existence ak li ngeen man, te bañ a yaakaar nguur gi nga xam ne gëmuñu li ngeen gëm, gëmuñu seen làkk, te dañu leen a xeeb déjà. Ñi jàng tubaab Sénégal dañoo xeeb ñi jàng arab. C'est ça la réalité, bàyyi.
Man bi may def stage RFM, am na ko ma ni ma tu as intérêt nga gën a gaaw bindu ji Alliance française, mooy centre culturel français, pour nga gën a parfaire sa tubaab. Man ko mais je parle arabe bien. Mun ma ça ne suffit pas, on est au Sénégal. Man ko man ça me suffit.
Largement.
Largement. Parce que moo tax ma agsi fii tey ba nga accepté ko. Parce que beneen rajo laa nekkoon nga woo ma. Parce que da ngeen a soxla présentateur journal olof. Ku am baat bu daax baax, ku koy def bien. Kon jëkkewu ma ci yow kon, mais man laa fi indaale ndax jëloo ma stage, du woon sax stage boobu, jëloo ma stagiaire. Da nga maa jëlal salaire. Parce que bu ma koy jàng du moom moo la koy wax. Maa ngi koy wax tubaab, maa ngi ci faj sama soxla, maa ngi ciy tukki, maa ngi ciy bind. Donc awma problème bi. Mais du ma montrer complexe ci man li ma jàng muy tubaab bi. Alors est-ce que tey moom moo ma gën a siiw? Est-ce que tey def na ci média man lu ma deful? Est-ce que tey prouvé na ma lu ma prouvé wul? Kooku noonu doon ma wax loolu. Ñu dem Arabie Saoudite 2015, y avait un accident muy bousculade bi. Benn médecin, yal na ko Yàlla yërëm sax, faatu na ci commission nationale, ni ma non, moi je pense da nga comprendre terme médicinal, xaw ma nu mu ko utiliser ak Momar Ndaw. Momar Ndaw bu Ascosen bii neen dégg naa nee na candidat la. Mënu ko xaw ma ku lay fal. Momar Ndaw mi nga xam ne association moom Momar Cissé doo nga ci bokk, keneen bokk ci.
Ci candidat yi.
Ñëw taxaw seen TV nii, personne warut a wax ni nit dee na fii ak amoo certification d'un médecin. Man ko d'accord.
Même boo tiimee ki dee.
Man ko waa d'accord. Mooy ni ko waa mais réponds-moi. Tu es avec ton père ci benn oto, vous faites un accident, ton père meurt devant toi, da ngay xaar médecin ba wax la ni sa papa dee na? C'est exactement ça. Arabisant yi nag, xaw ma arabisant, xaw ma arabophone, xaw ma nu ñu koy waxee. Fii ak ñu ngi wax naa, mos naa ko benn arabisant, mun ma bul wax arabisant parce que loolu dafa tuuti, di wax arabophone. Pareil, tubaab ngay utiliser pour woo sa bopp. Déjà loolu mu jëkk nekk complexe. Langue tubaab ngay utiliser yow pour woo sa bopp. Arabophone, arabisant, yépp tubaab la. Français ñuy wax arabisant wala arabophone, yépp tubaab la. Donc làkk jàmbur bi nga jàngul yow ngay utiliser pour woo sa bopp du matal. Ñi jàng arab nañu gëm seen bopp, am ful la, xam ne ñi ñu jiite dañ leen di nax. Fexe dox système américain. Sama yoon ci li nga jàng ak li nga jàng, li ma intéresse mooy li nga mën ak sa ay résultats tout court. Ay arabisants yi nii, gars yi def ay modernisation daara. Tey Macky Sall woo na leen fee, jox leen opportunité, kenn ku nekk exposer say problème, wax a wax a wax ba mujj soppeeku. Booy dem ñu jox leen paas, ngeen bokkee séddoo ay 20 000, ay 30 000. Humilier sa bopp. Man moo tax oustaz Makhtar Sarr neex ma, day xeex ba dugg boîte vocale te arabisant day xeex ba dugg boîte vocale ci li mu war a kaas, daf koy kaas ci saa bu jotee. Voilà la réalité. Da ngay fees sa place toog fa, ku la boxe nga boxe ko te bul tooñ kenn. Sinon dañ lay xeebloo sa bopp ba yow doo tekki ci réew mi. Ku fi bàyyiwu ñu la arabisant nga tax nga yor doq. Billaay wal azim, doo musa wàllee làmb. Te ñi jàng tubaab Yàlla ëpp xam-xam fuufi ndolle, parce que da nga jàng déjà moral. Warkat yi ñi jàng tubaab la, naxaatekat yi ñi jàng tubaab la, xeebaatekat yi ñi jàng tubaab la. Suñu koom-koom gi dellu gannaaw, nee nañu waa France la. Not gi ñu not waa France ñu notoon. Lépp lu ñu tënk ñun waa France la. Ba ci journal bi bindoon li ñoom Cheikh Yérim Seck doon wax, mu di ay sos ci kaw Ousmane Sonko, di tuumaal réew muy làkk arab Qatar sax. Waa France la journal bi nekk. Ñun li ñu métti lépp ñu France la ak français. Moo tax yeewuguñu ba tey, bàyyi Moussa.